Tanim TV. Tanim TV nekk seen chaîne YouTube bu bees, ñu jagleel ko wàllum xibaar. Lépp lu ngeen yittewoo ci ay xibaar, moo xam société, politique, économie ba ci biti réew, lépp Tanim TV dina leen ko jagleel. Wàllum diine it dina am ay émission yu am solo. Daw leen gaaw ngeen abonné wu ci chaîne YouTube Tanim TV. Tanim TV, yéen rekk la fi nekkar ngir ay xibaar yu wér te wóor.
Bismillahi irrahmani irrahim. Alhamdulilahi rabbil alamin, wasalaatu wasalaamu ala ashrafi alambiyaai walmursalin, nabiyina Muhammadin wa ala alihi wa asxaabihi ajmain. Gani alxuraan yi, noo ngi leen di nuyu nuyoo bi nu alxuraan indil, tànnal nu ko, muy asalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Maa ngi ndokkeel sama bopp njëkk, waaye di ndokkeel itam mboolem koo xam ne yaa ngi ci ron baas bi te dara yëkkatiwu la lu may alxuraan ji nga xam ne dañ cee woote. Xam ngeen ne ab jullit day wuy ji, waaye su wuy ji loo xam ne day dundal ab xolam la war a wuy ji. Istajibu lillahi wa lirrasuli ida daakum lima yuxyikum. Te dara gënta mën a dundal ab xol ci toog di diglu alxuraan, ay ndaw di ko jàng. Loolu xol yi dañ koo soxla, ni yaram yi soxlaa lu mu lekk, ni yaram yi soxlaa lu mu naan, noonu la ruu yi soxlaa lu mu dunde. Te ruu li muy dunde moog li yaram di dunde ñoo bokk fu ñu bàyyi ko. Suñ boroom day wàcce am ndox, gàncax sax, gàncax googu la aw yaram di dunde. Suñ boroom day wàcce alxuraan, jox ko am malaaka mu indi ko, loola la ak ruu di dunde. Xam ngeen ne ruu su Yàlla dogalee muy dund ci li mu war a dunde, day mën a set, lépp loo xam ne lu koy taqal la da cee mën a mucc. Loola mooy tax su faatu di jot day fekk ruu gi wayaf tooy. Alladina tatawaffahumul malaikatu tayyibin, tayyibin jooñu xaal la, ñooña ñooy dégg salaamun aleykum tibtum fadxuluha xaalidin. Kon jataay bi nga xam ne ñi fi ñëw ñépp dañoo wuyu si soxna Aminta ci xale yum jàngal bañ mokkal alxuraan, muy wane seenum jàng, te am na ci sañ-sañ bu baax, ndax wane lu baax moom daa mën a indi ay njariñ yu baree baree bari. Te danoo toll ci jamono joo xam ne xëy na ku dul topp liy xew, waaye ñiy topp liy xew xam nañ ne ñii wane ak mbon ña ngi ca farlu lool gu dégg bëccëg. Kon nag ku am lu baax wan ko jullit ñi ñu gis ko, loolu dana indi ay njariñ yu baree bari. Fi mu toll nii, bul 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 bu mu la jaaxal mukk nit jóge fi ne faaw sama doom dana jàngi alxuraan, moo xam góor la, moo xam jigéen la. Bu mu la jaaxal mukk nit bàyyi koo fi ne man kat ndekete man sàggan naa ndaw ñi ma gis ñu mokkal alxuraan te di ay jigéen, ndekete jigéen ña ma bàyyi ca kër ga mën nañ leneen lu bokkut ak togg rek, mën nañ leneen lu bokkut ak naan rek. Tomb bi nga xam ne ci laa bëgg a waxtaane ci tënk bu gàtt lool mooy anam yi nga xam ne manis na cee liggéeyal alxuraanul karim. Xam ngeen ne liggéeyal alxuraanul karim mooy liggéeyal diine lislaam, ndax lislaam dafa am keno bu rëy bu ko téye muy alxuraan. Li feeg nit ñaa ngi fonk alxuraan, li feeg nit ñaa ngi ngoy ci alxuraan, li feeg nit ñaa ngi jàpp ci alxuraan, amal yaakaar ci lislaam ji, ndax lislaam ji li ko téye dëgg-dëgg mooy alxuraan. Mi ngi mel ne garab gi, garab gi wanqaas yi téewu ko de, car yi téewu ko de, xob yi téewu ko de, dàtt bi moo ko téye. Loolu moo tax li fekk dàtt baa ngay doonub dàtt, buut ba di doonub buut, muy am ay reen yoo xam ne ña ngay jël ndox mu doy, xamal ne wànqaas yi nañ war a mel rek la ñu mel. Loolu moo tax ñu war a góorgóorlu bu baax a baax ci taxawu alxuraan. Alxuraan nag buñ ko dee taxawu.
Ci anam yii may waaj a tudd, manis na ko cee taxaw. Benn, alxuraan manis na ko taxawoo ci di ko jàngale, liggéeyale alxuraan ci di ko jàngale. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, man ngaa wax ne liggéeyam bi gënoon rëy ci àddina mooy jàngale alxuraan. Saxaabaam ya, liggéey bañ gënoon a rëyle ci àddina mooy jàngale alxuraan. Duñ fàtte mukk Abdullah ibn Mas'ud, nga xam ne toog na 22 at yoo xam ne day jàngale alxuraan. Doo fàtte mukk ca biir saxaaba yi Mus'ab ibn Umayr mi nga xam ne jóge ne Makka ba Madina 400 kilomètre, booba avion amut, booba oto amut, mu ñëw ngir jàngale si alxuraan rek. Nga xam ne Usayd ibn Xudayr, Saad ibn Muaz, ñii ñépp ginnaaw Yàlla moo leen dugal ci lislaam te jaare ko ci alxuraan, ndax mooy téere bi nga xam ne buñ ci jaaree rek liñ soxla ci doomu aadama nañ ko am, ndax Yàlla da ko wàcce ngir lan? Génne nit ñi ci lëndëm yi, yóbbu leen ci ak leer. Nañ dem Suuratul Hadiid fekk fa: huwa alladi yunazzilu ala abdihi ayatin bayyinat li yuxrijakum min azulumaati ila nuur wa inna Allaha bikum la raufur rahim. Borom bi day mooy ki wàcce ay aay yu leer naññi. Jubluwaay bi mooy li yuxrijakum, ngir mu génne leen. Kon am na fu ñu tàbbi woon, am na fu ñu nekkoon. Ci lan la ñuy génne? Xanaa ci ay lëndam, yóbbu ñu ci lan? Ak leer. Wala ñu dem ci njëlbeenu Ibrahima: kitaabun anzalnaahu ilayka li tuxrija annaasa min azulumaati ila nuur. Téere bi dama ko wàcc ci yow ngir nga génne doomi aadama yi ci lëndëm yi nga xam ne dañ caa nekkoon, muy ak réer ak ñàkk xam, yóbbu leen ci li nga xam ne moo di ak leer. Loolu moo tax yonente bi sallallahu alayhi wa sallam liggéeyal alxuraan ci di ko jàngale, waaye wut ñu koy liggéeyal ci di ko bind. Yonent Yàlla Muhammad amoon na ay kataba, lu masaana wàcc ci alxuraan rek ñooñaa koy bind. Bi fi yonent Yàlla Muhammad jógee, kaamil bii nga xam ne moom ngeen tiim, ngeen tiim ko ni mu mat sëkk, kaamil bi ginnaaw yonent Yàlla Muhammad lay soog a am. Lam yujma'i alquranu fi mujalladi ala sahih fi xayaati ahmadi, bal kaana yuktabu ala lixaafi wa qita'i al udumi wal aktaafi. Alxuraan kenn bind ko woon mu dajaloo di ab kaamil. Alxuraan dañ ko doon bind ci ay waggi gëléem, ay doj yoo xam ne yu rattax la, ci lañ ko daan bind, ak ay der ci lañ ko doon bind. Bi nga xamee ne yonent Yàlla Muhammad génn na àddina, Abubakar moo njëkk a dajale alxuraan. Ci gan dajale mooy lu ci waaye am na ci na ko indi, ñu dajale ko mu def ab jur bu mag a mag a mag. Bañ ko dajalee booba saar yi toftalawut, kenn toftalawut saar yi. Doo gis Baqara, Ali Imran di ci topp, wala Lan'am di ci topp, déedéet, wala Maïda, déedéet, demewutoon noonu. Mooy lu ca waaye am nañ ko indi rek. Bi fi sallallahu alayhi wasallam jógee, Abubakar jóge fii, ci la Usmaan jug tax laxasaayu fas yéene maanaa dajale alxuraan ci anam goo xam ne dañ koy tasaare. La muy tekki mooy ñi njëkk a liggéeyal alxuraanul karim bañ mën cee jot ñu ba mën koo jàng mooy Seydina Abubakar ak Seydina Usmaan. Am na benn xare boo xam ne Armenia la tudd ak Azerbaïdjan, ma nga amoon fële ca Iraq. Saxaaba yi dañoo tasaaroo ci àddina bi. Bañ fa dajee, Yàlla dogal ñu noppi du noppalu, kii di jàng lii, kii di jàng lee, kii di jàng lele, kenn ku ne di weddi sa moroom. Kii naan arji hu, kii naan arjihi, kii naan arjihi, kii naan arji hu. Ab werante daa di am, kenn kon naan ko li nga jàng wérut, man la saam jàng wér. Xudayfa daal ne yolleeku moom ñëw ci Seydina Usmaan ne ko gaawal nga dimbale xeet yu bala ñoo wute, li ma gis nii jëmul kër, benn téere ñu koy jàng ci ay anam yu bëree bëri yu bokkut. Seydina Usmaan daal di def ab liggéey bu rëy, jël Zayd ibn Saabit teg ko ca bopp ba, ne ko gaaw leen ngeen dem ci Xafsatu. Gis ngeen jigéen ni mu amee taxawaay ci lislaam, ndax Omar bi muy faatu mi ngi bàyyi kaamil bi, mi ngi ko bàyyi Xafsa. Ñu dem jëli ko ci moom, ñu daal di koy bind lu toll ci juróom-ñaari kaamil, ñu tasaare ko, bàyyi Madina benn kaamil bu ñuy tuddee Mushaful Umm. Kon liggéeyal alxuraan ma nga tàmbalee ca bopp ba, liggéeyal ko bañ mën cee jot. Alxuraan moom mii, mbokk yi, man des na koo liggéeyale jàngale ko. Réew mii ñu nekk am na fi mag ñu fi newoon ñoo xam ne seen dund gépp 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 ci alxuraan lañ ko jeexal. Su la soobee nga tudd sëñ Daam Abdourahman, dundam gépp ci jàngale alxuraan la ko jeexal. Te ba muy jafe la woon, te ba muy jafe. Man waxuma alxuraan ji nga xam ne fii ñun ñoo koy jàngal jamono ju mujj yi nga xam ne Maanaam daa xaw a yomb, baax na nag moom, ndax Yàllaa ko fi indi. Waaye ña ko doon jàngale démb te fekk daa jafe woon, mooy ñoo ñi ma la tudd. Wala nga dem Njaareem tey, jël ku mel ne sëñ Malick Dieng, ba muy nekk ca hôpital ba ñay tari ña ngay tari. Wala nga dem Kokki, jël sëñ Ahmad Saxiir. Sëñ Ahmad Saxiir, dund gu metti la dund ci jàngale alxuraan, coono bu metti la dund ci jàngale alxuraan ak alxuraan mën a tasaaroo. Ñooñu ñëpp Yàlla ta sa borom fay na leen tey, ndax gis ngeen jeexit ji ba léegi. Maanaam ñun ñëpp ay jeexit lañ ci ñu mag ñooñu. Mbooleem ko fi gis nii, jeexit la ca mag ñooña. Benn mag ña jàngal ko mbaa ñu jàngal ko ko jàngal. Kon yàgg nañoo liggéeyal alxuraan ci buntu boobu. Gis naa fii mag moo xam ne ma ko tudd lu bëree bëri, di jàngale alxuraan, di mokkala nit ñi alxuraan ba noppi yor ñetti dog ci alxuraan. Jataay bi moo toog daanaka naa ko fi tudd, muy sëñ bii ne woon Gede, muy sëñ Mbay Géey, ñetti xatmo. Loolu xam nga sëñ Maam Balla mag yow a yam, man mënuñu koo am. Ah, astaxfirullah, man nga ko am yow, ndax ma waaye man sama bopp laa xam. Sëñ Mbay Géey amoon na ñetti xatmo, xatmo bu muy xool di ko jàng, di koy xool, ak bu muy tari, ak bu muy naafila ci guddi gi. Waaye gis nga li ko Yàlla tarale mooy bis bi muy génn àddina, dafa tàmbali benn xatmu di dem, di dem ba dugg laxsaab, ba yegg si ci maa kaana Muhammadun aba ahadin min rijalikum walakin rasulallahi wa xaatama nabiyin. Laa yi dafa daanu mu faatu. Doomam moo ne ma kaamil boobu maa ko àggale, ñu soog a noppi ci moom. Loolu mooy loo xam daaw dafa dammoo ca waar wa. Ñooñu ay royukaay lañ ci nun de. Ñooñu ay mag lañ woon yoo xam ne amuñu woon soxla. Menn mbubb nga leen daan gis fekk daanaka ñaari mbubb, ñetti mbubb ñooyu ñun ñoo ko am rek. Waaye daanaka boo leen xamee, menn mbubb nga leen di xamee. Ci mbaar mi nga leen di xam, loo kii gi fekk leen ci mbaar mi. Wala sax bu la neexee nga jël sëñ Aline Gassama mi fi mu génn, mi ngi fi ba léegi. Man fekk naa ko muy bind ay aliw te borom bi jaaw la. Kon moom daa yëg ne wërta wàcc. Alxuraan du lu ñuy wàcc de. Wa'bud rabbaka, al ibadatu bi gën a rëy mooy jàngale alxuraan. Jàngale alxuraan ibada la, te da nga koy def ba keroog ngay génn àddina. Wa'bud rabbaka hattaa ya'tiyakal yaqiin. Kon bokk na ci li ñuy liggéeyal alxuraanul karim mooy wut mbooloo mu koy taxaw. Am na ku ñuy wax Yuusuf Siiti. Man ren jii bi ma demee Màkka laa ko soog a xam. Ku ñuy wax Jaarulaa moo ma ko nettali, mu ne ma Yuusuf Siiti day, Madina ak Màkka lu fi alxuraan ginnaaw Yàlla ci moom la jaare. Te moom Pakistan la dëkkoon. Da doon jàngale, da doon jël ay doomam, ñetti doomam, di leen jàngale loo alxuraan, bëgg ñu jàngale alxuraan, ñu lànk. Am ku ko xelal ne ko daara ji nga xam ne sa doom yi fi lañ newoon, jàppal waa daara yëpp ñu say doom, comme Yàlla da laa dénk alal. Mu ne day dem Makka ngir wut fa ay jàngalekat yu ko ñëw taxawul daaraam bi. Yàlla sa borom dogal ba mu ñëwee fekk fa benn jamii bu yittewoo loolu, mu daal di ne xaaral ma samp ko fii Makka, dëppoo ak borom xam yi, samp fa jamii boo xam ne day taxaw alxuraan, ñëw Madina samp ko fa, dem Riyaad samp ko fa. Ba suñ jooni tey lépp lu fay alxuraan ginnaaw Yàlla ci moom la jaare. Jaaru laa nee na ma bu ma faana sujjóot timis, balaa siggi rek dañoo noddu gee. Gennu ñaan la amoon, gennu ñaan muy allahumma laa tajalni gayra muahalin li xidmatil quran. Yàlla, Yàlla boo ma nattoo ma bañ a yeyoo liggéeyal alxuraan. Yàlla boo ma nattoo ma bañ a yeyoo liggéeyal alxuraan. Kon ndekete alxuraanul karim, waa ji yor alal mën na koo liggéeyal. Waa ji nga xam ne sax yor dara ci alal mën naa liggéeyal alxuraan. Man gis naa koo xam ne daa dem ca àll ba taxan, wut ay banti xalima, wut ca ab lu rëy, indi ko ci daara, daane damaa bëgg ngeen ci bind, kuy bind na ci bind, ndax awma xaalis waaye am naa ay banti xalima. Am na fa benn bant boo xam ne ca daara ja am na fa 20 at ngir dëgëraayu bant bi. Wa katabna lahu fil alwaax min kulli shay. Nga xam ne moom lam am mooy mën a bokke ca daara ja, man ko bokk ci alxuraan, mooy joxe ay banti xalima ñu koy liggéeyal. Loolu li muy tekki mooy alxuraan li ko liggéeyal ci wet yëpp. Am na koo xam ne mën naa dem fee ca marché ba jënd fa ay kaamil yu bari, indil ko soxna Aminta, donge di ci jàng yu góor yi ak jigéen ñi. Kon alxuraan yoon ñu ko mën a jaare bari na. Bokk na ci. Waaw, soxna Aminta, xanaa amoo lu man ñeenti xale yoo xam ne seeni baay daa génn àddina, ñu doon ay jirim, ma mën leen a taxaw man ci alxuraan. Ma de sama daara am naa fa ñoo xam ne ña leen di taxaw, wax dëgg Yàlla mosuma leen a gis. Jokkoo ak man ci WhatsApp dong lañ ma wax ne man nañ ma xoolal ci biir daara ji ñoo xam ne seeni waajur mënuñoo fay, ñu gàddu seenu fay. Leen dong laay def mooy weer wu nekk ma daal di bind aw kayit ne leen li ngeen joxe ñu agsi na, loolu laay def. Am na ci koo xam ne ñëw na sama daara, ma bëgg ko woon xale mu lànk, mu ne ma bëgg ma leen a gis. Man li ma bëgg a def dëgg-dëgg mooy rek liggéeyal alxuraan. Kon ndekete mën ngaa jël ay xale di leen fayal, yor seen koddaay, Di leen xottil, yor seen lépp, te fekk maanaam ji duñ say doom. Waaye sëñ bi, indi sa doom ci daara mu mokkal, loolu yomb na sëñ bi. Li ngóora mooy nga jël yeneen i doomi jàmbur, yeneen i doomi jàmbur nga jël leen engagement ba alxuraan mën a nekk ci ñoom, loolu mooy ngóora. Kon foofu mën nañ fee jaare ngir liggéeyal alxuraan. Sëñ Maam Balla mii léeg-léeg daaraam am facture bu seer, xanaa nu muy def? Xanaa bëgg a nañ ko dimbale mu jàngale alxuraan. Su ko defee ñu fay facture ba, courant boobu nekk ci biir daara ji maris na ko fay, ak ndox ma bu fekkee ne fu ñuy fay ndox la, yooyu yëpp maris na ca jaare ngir liggéeyal alxuraan. Bokk na ci mooy bind kaamil. Ku am ku sa loxo rafet, gaawal nga bind kaamil ne sëñ Ahmed ne xool sëñ Amidou Lo. Man sëñ boobu xawuma ko, dama ko bëgg ngir Yàlla rek, ndax man bi ma nekkee ci daara ji kaamil du sëñ Amidou rek laa doon dégg. Kaamil ñi ci mokkal kenn xamu nuñ toll, ñu bëri ci mokkal. Te mbind ma sax am na ñu ko gën a rafet mbind, waaye mbind ma daa barkeel. Mbind mi dafa barkeel. Man xam naa ne moom, xam naa ne koo gisoon, xam naa ne jàpp na xasibtuhu rajulan muxlisan laa ko jàpp. Xoolal sëñ Jëmmu Siise ba tey kaamilam bi tasaaroo. Xoolal bàyyi sëñ Bousso, ñoom ñëpp ay dañoo rafet loxo bind ay kaamil ñu jàngi mokkal. Moo tax ñi nga xam ne ñooy taxaw alxuraan ci buntu di ko bind, maa ngi sàkku koo xam ne mën na leen ko jot li kuñ xool ne ren yaa dàq bind, ñu fexe ba sa mbind moomee ñu encouragé la nga bind ab kaamil ñu muul ko tasaare. Loolu bokk na ci li ñuy liggéeyale alxuraanul karim. Bokk na ci lañ koy liggéeyale mooy di setal yére donga yi. Daara jii aw jigéen mën nañoo fabu, mën nañoo takkutoo, saa bu 3 weer jotee mbaa 2 weer mbaa wenn weer, ñu ñëw maasal li fi nekk ci ay yére yëpp, jël ko fóot ko. Man dama naan yére ñu fóot jox ko donga mu sol ko di jàng alxuraan, mën na laa fóotal say bakkar lépp. Ni yére yi taqe woon nga setal ko ba mu set, maa ngi ragal Yàlla setal sa xol ba mu set wi ci ay bakkar. Kon loolu maa ngi koy dénk suñu mbokk jigéen ñi, ak sax di setal daara ji. Jigéen ñi àgg nañ ci cawarte di setal mbedd mi, fu ay saret di jaar nañ koy setal. Nañ dem ci biir daara ja setal ko ba mu set, xale ya toog fa di jàng alxuraanul karim. Loolu mën nañ caa liggéeyal alxuraan. Wala nag dimbalante ak yenn dëkki àll yi. Wallaay dëkki àll yi am na ci yoo xam ne fii alxuraan la Yàlla xam doy na. Man dem naa ci ab dëkk boo xam ne fekk naa fa 50 mag yu mokkalut faatiha, 50 mag yu mokkalut faatiha, ñu toog di ànd ak man àllarba, alxames, ajuma. Àllarba xam nga lu may def ak ñoom? Bismillahi rrahmani rrahim. Ñu ànd ak man bismillahi rrahmani rrahim, bismillahi rrahmani rrahim, tusubaar ba tëkkusaan. Bu takkusaanee ba timis ñu ne alhamdulillahi rabbil alamin. Ñu nekk ca ba takkusaani ajuma ñu mokkal faatiha. Ma daane waaw lii, waaw, est-ce que ñun amuñu responsabilité? Bi maanaa lan moo tax ay nit duñ dem ci àll bi jël fa ñoo xam ne dañ leen di indi ci daara si Maam Balla mii? Jubluwaay ba mooy buñ mokkalee dem ca àll ba di jàngale alxuraan. Am na lu bari loo xam ne dañ koo dese ba léegi. Alxuraan dajut de, alxuraan dajut de, wallaay alxuraan dajut. Alxuraan am na ñoo xam ne bëgg nañ caa jot lool waaye mënuñ caa jot, te kenn amul ngànt ci mokkal alxuraan. Dama koy wax lu bëree bëri. Ba nga xamee ne sëñ Hamdi Jóob mii am na doom juy toog di jàngale alxuraan te mu mën la wax, booba la ñëpp dem war a dem jàngi. Sëriñ bi maanaam ku toog di jàngal alxuraan ñam koy jàngal mel ne moom. Maa ngi gis barke ku ñuy wax Muhammad Tine ci xiyaamu leeli, gis naa ko muy xiyaamu leeli, muy xiyaam, mu naan tabaraka alladi jaala fi samaai buruja wa jaala fiha sirajan wa qamaran munira. Ma ne waaw, ci fu muy xoolee lii waay, muy naafila te silmaxa la, silmaxa. Isib tëggale gis naa fa koo xam ne ren jii maanaa alxuraan ci ay qiraatam yépp la ko doon naafila, te silmaxa la, silmaxa la. Alxuraan ñett ñoo ci waroon a am ngànt te Yàlla wutalu leen ngànt. Ku tawat, alima an sa yakunu minkum marda. Ku xëy di liggéey, wa axaruna yadribuuna fil ardi yabtaxuuna min fadlillah. Ku dem di jihaati, wa axaruna yuqaatilu fi sabilillah. Ànd ak leen faqra'u, faqra'u maa tayassara minhu. Kenn amul ngànt ci alxuraan. Wallahi ku dem ci kanam Yàlla mu ne la wàcce woon naa téere bu réy ne alxuraan, loo ca xam, lan nga ca xam? Nga di ko làkk ay daadaa. Wa sawfa tusaluuna ji xamoo, wa sawfa tusaluuna.
Teraanga la ci nun, waaye dañu koy laajaat. Wa innahu la dikru laka wa li qawmika wa sawfa tusaluun. Bokk na ci li ñuy dimbalee alxuraan mooy wutal ko ay mbaar. Wallaay, am na ñoo xam ne ndeysaan yomb nañoo dimbale, ab sëñ daara ko yomb dimbale. Sëñ daara yi iteem bariwut de. Ah, loolu laa yaakaar de. Bu dee ab sëñ daara dëgg-dëgg la, jenn yitte la am, mooy maanaam nan lay mën a jekkoo liggéey bi. Mi ngi mel ne nga fekk ab baykat mu sol am tengaade, sol ay ndemaan tool, sol daal yu yemamaay, sonn ci tool yi, nga yéene ko maanaam la muy am mu gën a bari, nga wutal ko ab machine bu baax, wutal ko aw fas bu baax. Wallahi, lu mu daan am rek day gën a yaatu. Sëñ daara yu bëree bëri tey, boo leen fekkee ci seen liggéey ba, dimbaleen ñu am ay néeg yu baax, am ay wanag yu baax, am ay mbaar yu baax, luñ daan jàngale day gën a yaatu. Luñ daan am benn dañ koy gën a am muy fukk. Te loolu kenn ku nekk mën na cee liggéeyal Yàlla subhaanahu wa taala. Bokk na ci yoon yi nga xam ne ma di si jaaree ngir liggéeyal alxuraan moo di wut ay waqfu. Loolu nag réew mi moom xam naa ne ba léegi amaguñ ci rek, maanaam féreguñ ci ijji laay wax, féreguñ ci ijji, mooy ay awqaaf. Nga xam ne da ngay romb station boo xam ne naan la station bi waqfu la, lépp lu fi bàyyi ko moo yor daaray mbarab sàngam. Immeuble biir rëy bii waqfu la biir Ndakaaru, lépp lu fay bàyyi ko moo yor daaray nangam. Loolu day dimbale sëñ daara yi ba fayeeku gi ñu fayeeku te metti lool lool lool. Te fayeeku moom saa boo ko tàmbalee rek, tàmbali nga loo xam ne si moom laaj ko koy fayeeku rek, da nga xaw a mere koo xam ne wax dëgg waru koo mere, ndax kuy jàngulu alxuraan kenn waru koo mere. Waaye am na yenn waajur yoo xam ne faaw nga mere leen. Dañuy lijjanti leneen, di lijjanti leneen, di lijjanti leneen, bu mujj daara ji. Dañuy lijjanti yeneen, di lijjanti yeneen, bu mujj daara ji. Di la woo naan la da moom nga xam naa ne nga xaw noo kii rek, waaw, dana sëñ bi joxe li la nga war a joxe. Ab sëñ daara mënta génn lil fuqaraa al muhajirin, lil fuqaraa alladina uxsiru fi sabilillah laa yastatiuna darban fi l ard. Mënuñoo dem Italie, mënuñoo dem Amérique, mënuñoo dem fenn. Yaxsibuhumul jaahilu agniyaa. Koo xam ne ngaa réere seen mbir, da ngay defe ne ñi dañoo am alal. Lu tax duñ laaj mina taafuf? Waaye boo amee xel tuuti da nga xam ne ñi aajowoo nañu. Taarifuhum bi simaahum laa yasaluuna naasa ilhaafa. Moo tax bi Yàlla wax naan alladina yunfiquuna, daa ñëw ba foofu mu daan ne ñii lañ ko war a wax, ñii kenn gën leen ca yey, kenn gën ta yey ci asaka yi ñi nga xam ne dañuy joxe alxuraan. Kon bunt boobu nañ ci bàyyi xel. Soxna Aminta, noo ngi ñaan Yàlla mu baril say kem. Lu mel ni lu am solo la, jigéen yor daara. Man day ak sëñ Maam Balla Male ak sëñ Omar Kan xam nañ mokkalal alxuraan nit mooy lan. Am na ñu bari ñoo xam ne dañuy gis nit ñi ñu mokk rek, waaye duñ xam dëgg-dëgg lan moo nekk ci ginnaaw mokkal. Day mel ne njóobeen bi nga xam ne dañ koo tegal ceebub jën boo xam ne lépp sotti na, waaye xamut laataa ceeb di ceeb fan la jaar, laataa ceeb di ceeb fan la jaar. Wallahi, alxuraan laataa xale yii di ko mokkal, kee gëddaate na, xuppaate na, ragalloo na, lu ne def na ko. Léeg-léeg sax mu yeewu ci xaaju guddi gi. Ab sëriñu daara moom mooy koo xam ne man ñee naa ko ci ñaari wet, mooy li koy bégloo alxuraan lay doon, li koy merloo alxuraan lay doon. Wa maa tunfiqu nga naan, xoolal kooku li koy li uhsiru nga naan, ah, bëgg la kay nga xam ne moom dafa am yeneen muy wax, kii moom lépp lu muy wax ci alxuraan lay doon. Balaa am lu ko neex rek nga tari tari bu rafet. Wallahi, boo teelee ak gone gu tari juróomi isub te amu ci benn jafe-jafe, da ngay bég, da ngay bég. Guddi googu daanaka maanaa da nga naan am na lépp far benn yoon. Ab gone ñu indi la ko ci taxi, mu wàccaale ak gaal, wàccaale ab matelas, ñu indi la ko muy aw xottu, dara newu ci. Nga tàmbaleeg moom baa, siin, miim, ngay dem ba yàgg mu naan bi, as, mi, ba yàgg muy jàng wenn bind, ba yàgg muy jàng ñaari bind, ba yàgg muy tari sumun, ba yàgg muy tari juróomi isib. Sëriñ bi, loolu teraanga ju ko gën a am xawma ko man ci àddina, Yàlla xam na ko. Kon nag noo ngi wax ne nan jàppale soxna Aminta mi bu baax a baax. Bu dee fi mu nekk di jàngale daa dañ ko war a yaatal, ñu dimbale ko ci ñu yaatal ko.
Nañ ko dimbale ci ñu yaatal ko. Ñun ñi fi nekk mën nañoo wut ab groupe boo xam ne si dañ naan weer wu nekk nañ ci dugal nangam. Loolu mën naa defar lu bari. Man maa ngi ak daara ji wax Majalis, daanaka léegi mu xaw a sotti. Lu tax nit ñi dañ naan ah, defal ma ci lii, defal ma ci lii, defal ma ci lii. Soxna Aminta mi ngi ay projet wala déet? Mi ngi ay projet. Projet yooyu tey lan moo tax ñun ñi mënuñoo jël engagement ci projet yi? Kenn ku ne mën na caa def dara, kenn ku ne mën na caa def dara. Léegi mu daal di àgg fa saas. Su ko defee lu fa waay jàng alxuraan ñu am ci ñun tam.
Am na daara ju muy tabax, kuule na ko ba nekk ci ay finition.
Waaw góor waay, wala waaw kumba waay boobu. Waaw kumba moom nee na kuule na te fi mu toll daal luyee. Man daal xam naa li ma lay ñaanal mooy Yàlla sotti lépp rek. Te maa ngi yaakaar sax, maa ngi ci am yaakaar sax nag. Maanaam kuy jàngale bu ragal dara, yow del jàngale ngir Yàlla rek. Danaa leen jox wenn bayit woo xam ne saw turandoo ko wax: Allahu min kulli karimin akram. Wax jooju neex na. Nee na Yàlla ku baax ku ne moo la gën a baax. Xam lu mu ci rek man amahun qaada lahu takarrumu. Ku ko jublu rek, in qaada la wax, in qaada mooy danaan sojjet. Man at takarrum mooy ak mbaax moo naan sojjet ñëw ci yow. Kon bul am looy tiit, bul am looy ragal. Waaye fi may jeexale mooy yéen ñi nga xam ne da ngeen ko jox ay doom, ay waaye jàppale leen ko. Am na ñoo xam ne waroon nañoo bokk ci tarib ren bii, ren jii, waaye dañ leen a téye. Loolu metti na lool. Am naa ci dong boo xam ne fii dama koo jàngal ba mu ci moom yaakaar ñu ànd ay jàngi français. Noonu lañ ko jëlee, noonu lañ ko jëlee. Lu metti la ma jàngal nit ba muy waaj a mokkal alxuraan ñu jël ko. Loolu moom bañu ko fi indi sax moo tane, ndax da ngay bàyyi ab góomu xol ngay bàyyi ci xolu jàngalekat. Te ñu bëri dañuy naqaral ay sëñ daara, te naqaral sëñu daara day man bëggu man de taamuma ko. Man kuy xëy di jàngale alxuraan guddeeg bëccëg nga jox ko aw naqar, man loolu taamuma ko, wuruma ko itam nag. Képp koo xam ne am nga yaakaar ba indi sa doom, ay waaye jàppaleel sa doom ba mokkal alxuraan nga soog ko yóbbu. Alxuraan boo ko xasee mokkal dara faatu la, dara rëwu la, dara rëwu la. Lu nekk tey jii mën nga koo am te fekk mokkal nga ba àggal loolu. Da ngay seet loolu. Nee na ren jii amoon nañ koo xam ne mokkal na bañ jàppal ko bisub tari mu far dem yoonam. Bu dee maam a ko def de, maa ngi waxtaan ak maam. Ay maam nanu ko indi la way. Xam nga maam de bëgg sët. Waaw, xam naa léeg-léeg maam a koy def loolu, xeetu loolu jëfi maam la. Loolu moom maam dong koy def. Waaye maa ngi sàkku ci maam moomee bu mu tas yaakaari sëñ daara bii, na ko delloo si te am ci moom yaakaar. Mbokk yi, sunu duggee ci waxtaane alxuraan wax ji da dul jeex. Benn tomb laay wax mooy bokk na ci yoon yi nga mën a jaare ngir liggéey ko mooy dee ko xemmem loo nit ñi, dee ko xemmem loo nit ñi. Koo ko mën a xemmem loo, nañ ko xemmem loo. Wa huwa alkitaabu alladi man kaana xaadimahu zaka lahu al ilmu wal amalu Wa shiyam.
wa shiyam.
Nee na téere bi képp kuy liggéeyal ñett da nga ko sellale, ñett da nga ko sellale. Sa xam-xam dana sell, say jëf dana sell, say jikko dana sell. Yàlla na Yàlla sellal suñuy xam-xam, yàlla na Yàlla sellal suñuy jikko, yàlla na Yàlla sellal suñuy jëf. Wa axiru daawaana an alhamdulillahi rabbil alamin.
Jërëjëf.
Sëñ Saliou, waaw.
Sëñ Balla.
Wallaay wallaay.
Jërëjëf, ñu ngi sant sëñ Xaadim bu baax a baax a baax.
Bu baax a baax a baax.
Liñ ko doon woo xamu ko waaye da koo dund.
Dëgg da koo dund, da koo dund, waaw.
Da koo dund.
Dëgg la.
Yal na ko Yàlla kàttanal.
Amiin, amiin, amiin.
Yal na ko Yàlla dëgëral.
Amiin, amiin, amiin.
Taxawaayam ci alxuraan ñëpp a ko ci ñee sax ñu bare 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 bare.
Loolu rek la bëgg ne.
Waaw, li mu wax léegi nag, alxuraan moom Sëñ Tuubaa da ci am cër boo xam ne kenn xamul nu mu toll. Boo féetewoo di ko bindal, mu féetewoo di la dundal. Boo koy bayal di ko bindal, mu sàkku ñuy bay di la jox.
Macha Allah.
Yàlla na ko Yàlla defal. Jërëjëf.
Jërëjëf sëñ Mame Balla, sëñ Xaadim waxtaan am na solo lool, waaye dafa laal point boo xam ne bëgg naa di ko la fàttali. Sëñ Mame Balla, sëñ Mor Fall ca Njaareem, ndeysaan daa ñëwoon fekk may naal saa mbaar ma. Sëñ Mor Fall Njaareem mu ne ma lii lu mu ne ko am mbaar. Mu ne ma Yàlla boo koy sumbal, booy sumbal Yàlla bul xool ni nga ko mane, xool ni nga ko bëggee. Sëñ daara yi nee na booy sumbal Yàlla bul xool ni nga ko mane, xoolal ni nga ko bëggee, te xam ne Yàllaay sootal te lu baax ngay sumb. Kon sëñ Xaadim li mu wax lu am solo la mooy Sëriñu daara yi, rawatina soññee boobu mu joxe ci ñi nga xam ne Yàlla mën na leen gan ñu mën a jëf ci daara. Daara mënees na cee bokke nu ne. Sëñ Maam Balla, daara mënees na cee bokke nu ne. Sëñ daara.
Waaw, Mañas.
Daara mënees na cee bokke nu ne.
Nu ne.
Nu ne mënees na ko cee bokke. Bu yaakaar ne daara ja mooy ka fa nekk rek, mën ngaa nekk sa place di jaay te ci daara ji nga bokk, ndax sa dërëm nga moom ci dem.
Day mel ni bâtiment bi ñu tabax ba mu pare.
Ndeysaan.
Ku fi jaar dana maçon bi xool tabax bi ni mu rafete.
Wallaahi.
Te électricien dugg na fa.
Wallaahi.
Kii dugg na fa, kii dugg na fa, kii Waaye la ñuy dugg.
ñoom ñëpp a dugg. Doog a Peinture kat bi ak karokat bi.
waaye daara yi noonu la mel. Sin daara bi day toog ci daara ji jàngale.
Ndeysaan.
Waaye am na ku nekk ca marché ba, ab sin daara la ni moom.
Man cee bokk bu baax.
Cee jàpp, macha Allah.
Man na cee jàpp baax a baax.
Waaye ma julli daa jot.
Wallaahi ndeysaan.
Te dañoo wax ne dañoo bëgg ñu dem julli ji, jàkke jaa ngi nii. Buñ jullee ba noppi. Buñ jullee ba noppi dañuy def yëfi njóobeen.
Yëfi njóobeen, waaw, yëfi njóobeen, waaw, yëfi njóobeen.
Wax nañ ne jigéen ñi dañoo bëgg ñu andi leen seen añ fii ci baas bi.
Ndeysaan.
Góor ñi ñu dugg ci kër yi, am na ñu leen booleel incha Allah. Amad Dam moo yor liggéey boobu.
Waa atu alxuraan.
Bu ñu añee ba noppi rek, daal di ñëw tàmbali liggéey bi. Bis bi commencé gul si Mañas.
Macha Allah, commencé gul de.
Xam nga ne ñi waral bis yi mooy borom sañse yu rafet yi.
Ne borom sañse yooyu ci kaw Ñoo waral bis bi te ñoom kenn laalagu leen.
ñaari sañse. Commencé Incha Allahu taala, ak ay surprise.
leen denc ba ci kanam. Surprise yu bees sax.
Am na ay surprise yoo xam ne war
bis bi daa fees dell ak yu am solo.
Wax nga ma léegi.
Tanim TV. Tanim TV nekk seen chaîne YouTube bu bees ñu jagleel ko wàllum xibaar. Lépp lu ngeen yittewoo ci ay xibaar, moo xam société, politique, économie ba ci biti réew, lépp Tanim TV dina leen ko jagleel. Wàllum diine it dina am ay émission yu am solo. Daw leen gaaw ngeen abonné wu ci chaîne YouTube Tanim TV. Tanim TV, yéen rekk la fi nekkar ngir ay xibaar yu wér te wóor.